Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa ala. Ñoo ngi nuyu mbokk di ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, comme ni ko mbokk annoncé ci audio bi jiitu, li nga xam moo tax a jóg audio yii ne biir na la silsil lay doon ci ay géndeeko, ay taxaw seetlu ci yenn ci ay masail yu aju ci diine yoo xam ne yàgg nañ koo leeral fii lu bare ba di ko répété. Waaye damaa jot fan yi ay vidéo yu bare bare jóge ci Matar Sarr. Matar Sarr, ko xamul, benn théâtre kat la bu ñuy woowee oustaz. Vidéo yi jot ci moom nag daf ñoo bàyyiloo xel benn mbir ne kon masail yooyu ñun doon nañ ko leeral, waaye nañ ko doon leeralee dafa nekk ci niveau boo xam ne dafa xaw a kawe ba ñi cay jariñu rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi jàng xam-xam, mooy talabatul ilmi, ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen xel ñu ñor lool ba mën a comprendre nit ñi la ñuy wax. Ndaxte yàgg nañ, donte sax mën na am ci awaam la ñuy bokk, awaam yi la ñuy bokk, waaye nag yàgg nañoo déglu borom xam-xam yi, yàgg nañoo topp talabatul ilmi ba yenn masail yi mën nañ koo comprendre. Moo xam ci waa sunna la ñuy bokk, moom la ñuy bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jël yoonu li nga xam ne yoonu bidaa. Waaw, ju gis ne kon dina jaadu ñu daal di la wàcc niveau bi ba mu tolloog niveau Matar Sarr ak ñu mel ni ñoom pour ñu mën a jëriñu. Ndaxte suñ jubluwaay ñu nekkut werante wala nekkut daal di ñëw rek wax nit ñi ne leen yéen a ngi ci réer de, dañoo bëgg nit ñi daal di gindeeku. Ah, léegi nag sooy gindi nit moom fa nga wàcc niveau bu tolloog moom ngir sax la muy tontu mën a doon xam-xam su fekkee comprendre na ko. Ndax nit su comprendre la ngay wax day wàcc yoonu xam-xam. Matar Sarr ko dégg lu ñuy wax ci bidaa, day wax guy ga muy lay tontu daqaar di wax rek di taralal di dem. Ah, man ne nañ ko dimbali daal di wàcc niveau bi ngir dimbali ko mu bañ a tee waaye di ci njàngkatu xam-xam yi. Ndax la muy wax ña bokk ci moom sax suñ ko déggee dañuy xam ne kii daa yembadi, daa dëgër fit rek, waaye di wax comprendre ko. Mais ñun nag c'est comme li Cheikh Islam Taymiya di wax ne ahlu sunnati wal jamaa a'rafu nnaasi bil xaqi wa arhamuhum bil xalq, ñoo gën a xam dëgg ci nit ñi, waaye nag ñoom ñoo leen gën a yërëm nit ñi. Yërmande googu moom yóbbee mel nañ wàccee niveau bi ba mu tolloog niveau Matar Sarr. Moo tax audio yi gàtt lay doon, chaque vidéo dañ ciy jël rek benn point jëm koo gàttal, leeral ko d'une manière très élémentaire. Moo tax silsila bi mën nañ ko tuddee définition de l'innovation religieuse pour les nuls. Pour les nuls nag du saaga, du xaste, waaye ab loolu méthode la boo xam ne kuy jàng, kuy faral di lire ay téere yi gis ne dañ koy fekk ci téere yu bare bare, ci ay questions yi, sujets yu bare bare bare, dañ koy indi daal di koy dippee noonu. Mooy wan ne lii daal dañ koy wàcc ci niveau bu baax pour nit ñi mën koo comprendre, nga xam ne képp ku ñëw rek dina accessible pour tout le monde. Kon loolu mooy jubluwaayu silsila bi. Incha Allah yu gàtt lay doon, suñ sañoon du su weesoo tey du dépasser 15 minutes, ndax tey foog moom benn introduction rek bu ndaw moo tax muy xaw a gudd, waaye dañ koy def 15 minutes point par point. Point tey bi xam moo jiitu te mag te Matar Sarr mi ngi ciy wax lu bare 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 di ko répété, mi ngi aju ci jël as sunna at tarkiya. Mooy Matar Sarr sunna tarkiya xamu ci genn wàllu walat, moo tax la muy tontu ahlu sunna yépp day ridicule, dafay yembadi comme xam-xam di ko déglu, day waaye di day amusant, mais nag fekkoon ne sax ajul ci diine mën nga ree daal dem, waaye nag diine la aju te am na ñu koy déglu, donte mën nañoo bañ a bari, comme mën nañoo bari, am ñu koy déglu jàpp la muy wax am na fu mu ko teg. A foog ñoo ñu leeral leen ba ñooñu tamit mën a comprendre ni kii waa ji li muy wax ni ak li ahlu sunna di wax daa mel ni guy ga ak daqaar ga. Li may wax nii nag Matar Sarr maa ngi ibbil naa ko sama bunt, su bëggee ñëw débat ci sujet yi ni ñu ibbil nañ ko, mu ñëw ñu leeral ko ko benn par benn, ndax ci lay gën a yombee sax di ko won benn par benn, di ko xamal. Ndaxte damay bëgg tam muy jëriñu, mu jël exemple ci jiitu ñi nga xam doon nañu waxtaan ak ñun. Su waxee ñun nag jublu ci sama jëmm ji ci Alxuraan sunna rek gi ñu baree bari jàngee nañ fi lu bare, parce que xattaa ñu bokk ci ñoom ba da nga koy seetlu ci seeni wax ne am na lu baree baree bari lu jàngee ci waa Alxuraan ak sunna rek, nangu nañ ko wala bañ nañ ko. Ay sujet yu bari bañ koy tàmbale nii Matar Sarr doon waxee la ñuy waxee, waaye léegi évolué nañ, dinañ tontu ci beneen niveau. Loolu nag fadlullahi la yu'ti man yasha. Foofu lañ bëgg eggal Matar Sarr, dañ ko bëgg tarbiya ko nànk-nànk ba mu xaw, parce que ñu loolu lañ bëgg, mooy koo xam dina egg ci foo xam ne dina wax ci niveau boo xam ne niveau xam-xam la, ba tontonte ci xam-xam bi dafay leer. Waaye su fekkee da ngay wax ci niveau boo xam ne universel, waaye dina tontu ci primaire dafay dem ba di ko tontu sax mën ngaa mujj daal di waaye la tax jubluwaay bi la mooy jubluwaay audio bi. Te na bàyyi xel bu baax ci mbir yi ñu koy corriger, mu bañ a rëy, muy jël note. Bokk na ci mbir yi nga xam ne corriger nañ, gis naa mu defaat ko ci vidéo bi, mooy waxoon naa ko, jàngaloon naa ko fii ne ko Matar Sarr lii de arab taxaw ci li nga xam ne moom mooy ab maska, mooy taxaw ci sukun du option, waajib la. Ndax mi ngi tàmbalee vidéo bi ne lillahi alhamd wal minnatu, loolu du arab, du taxaw ci ta marbuta, di taxaw ci maska, fa muy taxaw ma ci ab ha, lillahi alhamd wal minna. Loolu nekkul ay mbir yoo xam ne ay détails la, ay détails la su fekkoon ne dañoo nekk ci dangaa dugg ci sujet yoo xam ne sujet kuy ràññeegul mbir yooyu la. Waaye nag ku dugg ci sujet yu mel nii, mbir yooyu kenn du la ko baal, foog ñu la ci bàyyiloo xel. Naam, foog ñu la ci bàyyiloo xel ba nga xam naan li wolof naan yemal ci kudd ñu rof la ci gayet. Loolu moo tax ñuy fàttali mbir yi. Waaye nag la chaque ne su fekkoon ne ci beneen niveau la, mbir yooyu nit ko ko wax sax mën na laa bàyyi noonu, te dañ ko koo jàngaloon, mais mi ngi continuer. Mooy dañu déglu di jàng ci ñun di avancer. Waaye su fekkee à chaque fois dañ lay fekkaat ci nga nekk ci ndadd gi, après dañ ñuy sonal rek ci à chaque fois ñuy répéter les mêmes choses. Kon dinañ wàccee niveau bi, te li ma gën a sax li ma gën a firndeel mooy niveau bi Matar Sarr toll te fi muy waxee, ñu mun na am dañoo amoon njot ku rafet ci njëlbeen gën mun na am na lu mu xam tuuti sax, mën ngaa ñëw daal di dugg ak moom ci yenn masaa'il yi, ba ñuy ñëw rek di tarale di dem nekk te waaye ñun fa ñuy waxee moom fa muy nekk dafa sore. Li firnde loolu mi ngi joxe ci vidéo bi nga xam ci lañuy taxaw tey, mi ngi wax te mi ngi joxe exemple daan ne da ngeen maa xamut, son ma xamul laaj leen ma vraiment fan su vraiment ne fan su Wally Seck yi nee nañ ko laaj ñooñu. Xam nga kon kooku moom niveau bu mu nekk mooy jàpp ne ñooñu dafa noppiloo ñooñu. Xam nga ñooñu la chaque ñooñu amuñu xam-xam, ñooñu noppiloo leen nekkul xam-xam moo leen noppiloo. Ñooñu lan lay tontu du xam-xam, ndax ñooñu fecc ak taasu ak ci lañ nekk ak défendre seen woykat. Su fekkee Matar Sarr ñooñu dafa noppi laaj leen ñooñu, kon nga xam ne moom niveau ba muy waxee moom jàpp ne instant yi fii la di ahlu sunna nekkuñu foofu, wees nañ foofu. Ahlu sunna masaayil yi nii masaayil yu compliqué la, yenn saa yi complexe yoo xam ne dafa laaj ay mbir, am benn xam-xam boo xam ne taasiri la nekkut, doo am amoo jotu jouer théâtre di topp ay wiiri wiiri ba pare am xam-xam boobu noonu, déedéet, amoo ko, amoo jot boobu. Kon foog mu bàyyi xel ci mbir yi. Mi ngi jox exemple tamit taalibi el cheikh yi naan su fekkee ne laaj leen taalibi el cheikh, xam ne kon niveau bu la toll, niveau lan xamal nit ki ne ngóor jigéen baaxut. Loolu sëñ bi jinax bi doogu judd sax ci lislaam, ndax dafa judd ci kër goo xam ne kër gu lislaam sax mën naa xamal nit ki ne ñu góor jigéen baaxut. Kon koo egg ak di ko xamal ne ngóor jigéen baaxut, mu lay tontu nga jàpp ne noppiloo nga ko, mooy ne yow eggal na la benn niveau. Kon la chaque ne problème am na. Soo jàppee ne tamit yow noppiloo ay taalibe el cheikh yi nga xam ne el cheikh mi xam ne seen sëriñ ferut ij, maanaam nga ne jàpp ne instant yi ne egg nga niveau pour wax ak waa ahlu sunna, am problème am na. Kon moo tax loolu yëpp moo ma mayloo, moo ma bàyyiloo xel ne kon tey foog ñu wàcce niveau bi ba jéem koo comprendre loo ay mbir. A fekk di féeteer nag mu féeteer lu ñu xam ne ah moom dafa rëy, ñu noonu sunu jaan wàcc na. Naam, ñi nga xam ne ñoo bëgg dëgg te doon ko déglu, suñu déglu xam ne ah kii de li muy wax nii moom wax dëgg Yàlla nekkul ahlu sunna, lii lañ ko wax. Moo tax tey waxtaanu tey bi ci point bi ñuy taxaw mooy ci li nga xam ne Matar mi ngi koy wax di ko répété, ilzam di xam mi ngi koy ilzam ahlu sunna te di leen ko impliqué seen i wax ci wuutee nag ahlu sunna di leeral ci lan mooy as sunna tarkiya, kañ la ñuy wax ne lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bidaa la. Nañ ko jéem a leeral ci 15 minutes wala lu gën a lu yées 15 minutes pour mu comprendre ko benn yoon, mu dugg ci boppam. Su amee nag lu mu tontu ci loolu mu daal di cay tontu, su ko amut mu daal di noppi te ragal Yàlla te xam ne nekkut ne dañ lay noppiloo ngir ne dañ lay imposer, ndax mënuñu la dóor, mënuñu la saaga, mënuñu la xas, mënuñu ko sax, amuñ ci benn pouvoir. Dañ lay noppiloo ngir yërëm la, ndaxte diine Yàlla ji ni dara waruloo jaral, dara warulaa jaral nga ciy wax loo xamut, dara warulaa jaral nga ciy sos, dara warulaa jaral nga ci nar. Kon lii mooy li nga xam ne moo nekkoon introduction bu ndaw bi nga xam ne bëggoon naa ko indaale. Nga xam ne kan mooy Matar Sarr, mooy ab waaj la woo xam ne ab jikkatu théâtre la bu ñemee Yàlla nag, dañ ko feeñ ci wax ci mooy saa bi waxee day wax Matar Sarr day introduire ci radd ahlu sunna aw nar lay jiital teg ci ab jeexal daa di boole sànni. Noonu lañ ko koy delloo. Day su ñëwee ci point bu nekk dañuy wax nar moom fa nar ak jeex la gëm fa wone, daal di leeral loolu ci niveau boo xam ne niveau bu tolloog niveau am la ngir mu mën koo dégg, ñu daal di ko koy jox. Di ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu ibbi xolam ba mu mën a topp dëgg, moytul ko Yàlla musal ko ci rëy ba dëgg gi muy dégg mu mën ko topp, bàyyi caaxaan yi nga xam ne ci lay woo nit ci. Ndaxte nit nga doon ab al toppe ci dëgg moo gën fuuf nga doon ko ñuy topp ci li nga xam ne mooy ak réer. Bi nga xam ne ci la ñu nekk, Matar Sarr li mu jiital mooy ab nar, kàcc bu rëy, mooy tamit aw fen. Maanaam mbokk yi may tere may wax fen, dañ ma ko may ci Matar Sarr. Matar Sarr moom da koy utiliser baat boobu lu koy wax lu bari, moom du ko déranger. Mooy fen bi mu jiital mooy ne ahlu sunna dañuy wax ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba def ko bidaa la. Loolu aw fen la bu rëy, maa ngi koy woo ngir mu tuub dellu ci Yàlla sunu borom. Mënuma indil kenn laa wax kenn, wala xaaju nit sax, wala xaajaatu xaajaatu kenn ñi nga xam ne ñoom ñooy talabatul ilm ci ahlu sunna, waxuma seeni boroom xam-xam ku ko musa wax lu mel noonu. Fenam boobu li ko yóbbee nag mooy ak riiram, mooy ñàkk xamam, mooy ndax topput masala yi, Jàng ko ba xam ko te dugg ci téere ahlu sunna yi, bind dugg ci téere yi ñuy leeral bidaa, topp sax nag ahlu sunna yi nga xam ne ñooy leeral bidaa di ci tafsil, looloo ko yóbbu ci fen wi, ñàkk xam moo ko ci yóbbu. Waaye nag fen su nit ki di ko répété, di ko répété, di ko répété, nga koy bàyyi mu koy répété, di ko répété, dafay mujj mel ni dëgg la ca moom. Ndaxte bokkoon na benn charte bu ñu dugaloon fii ci Sénégal, ay nit kuréel woo koy benn xeet boo xam ne seen charte dañ ca boole woon ne fen bi su amee nangami at nu mujjee doon dëgg. Moo tax ñu daal di koy bàyyi loo xel foofu. Loolu fen la. Ahlu sunna mosuñu la wax loolu, fen mosuñu la ko wax loolu, sa kaala nga ko jëlee rek sànni. Ñaareel bi mooy beneen mbir loo xam ne wax na ko ne li nga xam ne mooy bidaa xasana ci ñoom na xam ne ñu jublu, mën na am ca jublu théâtre kat yi wala mu jublu ca tasawuf. Mu ne bidaa xasana ci ñoom mooy lépp loo xam ne Yàlla wala bokk lépp loo xam ne terewuñu ko. Loolu tamit fenal na waa tasawuf, fekk waa tasawuf lay waxal. Amut kenn ci ñoom ku définir noonu bidaa xasana. Ku définir ñoom bidaa xasana ci ñoom mooy jaay ko du jën nga, waaye mënoo nekk koo xam da nga nekk ci xam-xam. Mooy bépp mbir boo xam ne amut tere ñëwul ci rek, nit ki mën na koo def mu nekk jaamu Yàlla. Loolu dinañ ci ñëw ci exemple yi wan ne moom sax jàpp naa ne la muy wax da koo wax doon rek, moom dafa rëy làmmiñ. Des fois nit dina wax a wax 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 ba làmb lenn ci yaramam daan ne du bosom. Li ko waral nag après ci loolu lay teg ay examen yu bari, conférence, dem grand théâtre, un micro, jëlal ko bis, jëlal ko nangam. Loolu ca la mu taxaw yépp, li ko dafa taxaw ci loo xam ne baatil la, kon la ci topp baatil la. Mooy ilzamaat yooyu muy def noonu ba bëgg a jàpp ne ahlu sunna kon la ñuy wax dafay tegtale dañoo war a dàq conférence, dañoo war a dàq jël benn bis di ca def conférence ci bis bi dellusee. Li ko waral lépp mooy ne ñàkk xam gu mu xam lan la ahlu sunna di wax. Ahlu sunna la ñuy wax ne mooy lislaam wax, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ñàkk xam gi mu xam lan mooy bidaa. Xamoo bidaa la shakka, loolu bu ko bañ, ndax ku xam bidaa du wax li ngay wax. Ku ñëw tontu ahlu sunna ci xam na lan mooy bidaa, ñëw tontu ahlu sunna, dañ koy ñëw leeral ko ne ko li nga wax nii la shakka ne du noonu, waaye duñ ko xamoo bidaa. Xam na bidaa, xam na li ahlu sunna wax, waaye dañ naan ko lii wérut. Yàgg nañ fee wax ak ay nit ci bidaa ci masala mel, waxuñu leen xamoo leen bidaa, dañ leen xamal ne li ngeen jàppee bidaa wérut, mais yow da ngaa xamut bidaa, xamoo bidaa ci ñi nga xam ne ñooy wax bidaa xasan, xam am na, xamoo ci dara, xamoo ñoom la ñuy wax lan la, xamoo ahlu sunna la ñuy wax lan mooy bidaa, ba pare nga ñëw daal dugg sob dugg ci biir ne yaa koy lijjanti. Lii li ñuy waxati ala kulli haal. Looloo tax te fi ñuy taxaw mooy leeral ko d'une manière très très élémentaire lan la ahlu sunna wax ci ban mbir la ñuy wax ne su ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bawee, bawin googu noonu day doon sunna, def ko doon bidaa. Indil ko ci ay exemple, indil ko ci mbir yi nga xam ne ahlu sunna la ñuy wax mooy même su ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bawee def ko, naam, ba ko du doon sunna, def ko du doon bidaa, bal ba ko sax mun naa doon bidaa. Loolu ahlu sunna musuñu cee wàcc nag tarafatal ayn. Sax dañ ñoom dañoo tam benn mbir bu soof, dañuy ñàkk xam, xamuñu dara, xamuñu lu ahlu sunna di wax. Su ahlu sunna ñëwee ñoom ñu jàpp seeni mbir, su ahlu sunna ñëwee def benn mbir ñëwee leen yéen a waxoon nangam, te ahlu sunna mosuñu wax loolu. Kon tey jii day leeral ba mu leer sa bopp lan mooy ahlu sunna, lan la ñuy wax ci li nga xam ne mooy as sunna at tarki. Su leeree sa bopp nag, soo continuer di wax say wax yi, ñu xam ne rek da ngaa fëttalu rek, da ngaa nekk koo xam ne amoo loo wax, da ngaa dugg ci loo xam ne maîtriser woo ko, rëy rëy lu jàppale, waaye nekkut ne dëgg moo la yitteel. Li ñuy jiital mooy ne uslub bii nga xam ne Matar Sarr jël na ko ak ñi nga xam ne ñoo mel ni moom, uslub la boo xam ne la muy firndeel ñaari mbir la, mooy ñàkk xam lan mooy sharia ak bañ a tënk ko ci sharia. Ndaxte uslubu du man kese wala la nga may tere man ci loolu nga tabbi, kon duma ba la nga may tere danga caa tabbi. Loolu ñi réer ñoo koy doxale. Ndaxte nit su ñëwee ne la lii nii la Yàlla digle wala lii la Yàlla tere, nga wëlbati ko gis lam lay tere mu koy def, loolu du tegtal mukk ne lam la tere woon na fa dagan. Ndax Mata Sarr lu mu tàmbalee mooy damay bàyyiloo xel xale yi wala boog ñi nga xam ne bokk ci ñoom ne ñii la leen daan tere bu leen ko bàyyi ndax ñoom da ngay def lu mel noonu. Ndax loolu dafay daganal la. Uslub boobu mën naa doon rek ci uslubu xiwaar, nga bëgg a wan nit ñi ne ko da ngaa tàbbi ci tanaaqut, waaye la ngay njëkk a leeral mooy li nga ma indil nii bëgg a dàq li ma nekk, loolu wérut, ne lii moo tax wérut, ne li ma nekk ni dagan na ci sharia. Wëlbati ko nag daal di koy jël ne ko ah yow de sax da ngay weddi sa bopp, yaa ngi tàbbi ci li xam ne mooy tanaaqut, yaa ngi weddi say jëf, mi ngi weddi say wax. Waaye jëm bi def ko sa arme principale mooy sagam mbir mi yaa ngi koy def, kon la may nekk dagana, loolu nekkut yoonu lu dut yoonu way réer yi. Moo la Yàlla subhaanahu wa taala di nettali ci mushrikuun yi nga xam ne ñoo taxaw jàkkaarloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg a topp seeni bànneexu bakkan, bañ a wàcce, bañ a bokk topp tënku ci sharia la ñu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na dalika bi annahum qaalu innama albayu mithlu riba. Te naka noonu ñoom dañoo taxaw ne yéen ñi naan ji duñu tere li nga xam ne mooy riba, riba googu de moom ak jaay gi ngeen di benn rek. Wa xalla allahu albay'a wa xarrama riba. Yàlla xam leen Yàlla bi nga xam ne moom moo daganal njaay moo tere riba googu. Wan leen foofu ne lii ngeen di ñaari mbir ngeen di tëkkale bokkut. Seen ñàkk xam lan mooy njaay gi Yàlla daganal ak riba gi Yàlla subhanahu wa taala tere moo tax ñu bëgg a boole mbir yooyu comme ni ko Matar Sall defee. Te loolu mënut a doon yoon mukk ngeen bañ a tënku ci sharia gi leen Yàlla subhanahu wa taala daal di wax ngeen tënku ci, mooy tere ga mu tere riba. Même uslub bi la ñoom la ñuy jël, ah ñun de def nañ nangam, ñoom def nañ, dem nañ am, ñun am nañ sëriñ, ñun am nañu sëriñ, kon suñu sëriñ yi dagan na. Ñun am nañu ab ndaje bu ñuy def gàmmu, ñoom dem nañu, ñenn ci ñoom dem nañ fële ca Grand Théâtre, kon dagan na. Ah loolu du yoonu xam-xam. Ñaar ndax su nekkoon ne sax ñaari mbir yi bokk na du daganal la nga nekk yow, waaye ànd ak ne ñaari mbir yu bokkut te la ko yóbbee nit ki mooy ñàkk xam lan la ahlu sunna di wax ne mooy bidaa ci li nga xam dañ koo bàyyi. Boroom xam-xam yi suñuy wax bidaa ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mooy aju ci lii, jàpp ko mu doon ab qaayida bu doon dugg sa bopp, mooy lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci capacité mu def ko, am lu ko mënoon a yóbbu ci mu def ko, te amut lenn lu ko waroon a tere mu def ko ci ak jaamu Yàlla wala ci ay moyens yi ñuy utiliser ngir jaamu ko Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy bàyyi ko sunna la, def ko bidaa la. Kon dane la kullu ma kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qaadiran an yaf'alahu wa lam yaf'alhu ma'a wujudi ad-daafi' li dhalika al-fi'l wa intifaa'i al-maani' min dhalika al-fi'l laa yajuuzu lana an naf'ala. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne mënoon na koo def, kon génn na ci loo xam ne Yonent bi amuloon mënu ko woon a def, loolu génne nañ ko ca. Kon ahlu sunna génne nañ ci loolu. La tax mu waroon koo def daal di fay nekk, kon génne nañ ca su fekkee ne la tax mu waroon a def nekku fa te amut dara lu ko koo tere, génne nañ ca la nga xam ne moom la mënoon a def, la tax mu waroon ko def nekk fa, waaye am lu tax mu daal di koy baax. Lii soo demee ci borom xam-xam yi wax ci bidaa, Imam Shaatibi ne nga Ashari la te yéen dañ koy askane si yéen, kon mu nga ko boole foofu noonu, donte loolu dinañ ci ñëw si yeneen vidéo ci diggin boobu ngeen am ci al-Ashariya. Kii nga xam ne mooy Cheikh al Islam Ibn Taymiya, doon nga wax fii naan Cheikh al Islam Ibn Taymiya dañ koy toojal, naan Cheikh al Islam Ibn Taymiya réere woon ne say sëriñ ñoo koy toojal di ko wax Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Te ma tudd ko, mënoon naa ko bañ a tudd, waaye loolu dama ko bëgg ndax bokkoon na ci mbir yi ma la jàngal nga ne ca pat da nga doon nekk fii di làmmeñ naan ngeen naan Cheikh soo koy tudd di ko toojal naan ko Cheikh Islam, fekk ne sa sëriñ ci boppam Malik Si moom da koy toojal di ko tudde Cheikh Islam Taymiya dellu ci moom, Omar Fuutiyu Taal di ko toojal di ko tudde Cheikh Islam Taymiya dellu ci moom. Bañ la ko waxee da nga ne miik noppi waxatoo ci ba tey, waaye dama koy tudd ngir ne da nga ne ahlu sunna ñoom la ñuy wax moom nangam la Ibnul Qayyim ak mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne bind nañ ci wàllu di leeral ne lii di taqsim bidaa, li nga xam ne mooy xaaj ko ñaari xaaj, loolu ci boppam bidaa gu ñaaw la. Ñoom ñëpp dëppoo nañu ne nekkut ne lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lañu wax ne mooy bidaa. Ñu ñëw seen ginnaaw it nga xam ne ñooy boroom xamu ahlu sunna yi, ñoom it soo koo ci jël Cheikh Albani ak Cheikh Ibn Baz ak Cheikh Albani, Cheikh Ibn Uthaymin, ñi leen jiito ñoo seen ginnaaw, ñoom ñëpp it lii la ñuy wax. Kon ñu bëgg a xam yow fan nga jëlee ne ñoom dañ ne lépp lu nit ki daal di bare ci baaw Yonent bi sax lépp lu mu bare bidaa la. Kon li may jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ahlu sunna di wax ci la mu ba mooy ba ab mbir boo xam ne dafa aju ci jaamu Yàlla wala aju ci mooy ni jaamu Yàlla nu baw ko te la tax Yonent bi waroon koo def mi ngi fa, amoon na kàttan def ko, ànd ak ne dara tere ko mu ba ko. Boobu nag loolu day ne ahlu sunna la wax ne ah loolu de soo ko defee mooy bidaa, te mbépp mbir bu leen wax ne bidaa de ci yéen ngeen koy def ci mbir yi lay dugg. Danañ ci indi ay exemple. Ñu génne ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba te aju ci jaamu Yàlla, loo xam ne Yonent daf ko ba ci li nga xam ne dafa aju ci aada.
Yonent bi sax li dalil bi loolu duggut ci bidaa, ahlu sunna waxuñu foofu. Li dalil bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn mbir ci li ko ci yóbbee dug jaamu Yàlla mooy bana li nga xam ne mooy lekk yàpp mbët. Saxaaba yi daal di koy laaj, gis mu ba ko, ñu daal di gaaw laaj ko, ndax ñoom xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ga muy ba mbir mën naa doon loo xam ne dañ ko ca war a topp. Ndax lii jëf ak ba dañoo bëgg mbir bi élémentaire ma dugg ñu ci li nga xam ne mooy sax li wër ci madhab Malik te ba mbir ak jëf la, ak li nga xam borom yi wax te Alxuraan indi ko, sunna indi ko, ne ba day dugg ci jëf, ba mbir jëf la. Mais bëgg ñu dugg détail dat fay guddal audio yi te dañu wax dañuy def mu élémentaire. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu ba ci la ko tax mu ba ko ci aada moo tax mu ba ko, loolu duggut ci li ñuy wax ñun ahlu sunna waxuñu ci loolu. Mooy yonent bi bana lekk yàpp mbëtt ndaxte seen aada foofu noonu jamono jooju boog nekk Quraysh ñoom nekk da am dañ ko doon seexlu, yonent bi moom dama ne koo seexlu. Ba ko saxaaba yi laajee lu tax mu ba ko, mu xamal leen ne ba gii du bawuk jaamu Yàlla. Kon saxaaba yi xam ne ñoom mën nañoo lekk mbëtt. Saxaaba yi suñ xamoon ne yonent bi da koo ba goo xam ne bawuk jaamu Yàlla, dañuy xam ne kon ñoom waruñu koo lekk. Moo tax ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñun la muy baax ci ba goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul sol ay bot, la doon sol ay carax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul sol grand mbubb, xamis la doon sol. Loolu bawuk aada, ndax aadaam mooy xamis moo fa nekkoon, ay sandal lañ doon sol, su ko ne da doon woddu, da doon loolu dugg ci li ahlu sunna, loolu dañ ko tege fële. Donte loolu mi ngi tàmbali leer sa bopp, moo tax bàyyi nga ay wax avion ak yooyu noonu, ndax bagoo ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loolu mi ngi dellu ci mbiru aada, dellu ci mbiru li nga xam ne mooy mbiru jaam Yàlla. Kon loolu nañ ko tege nele. Mu des nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci bagoo xam ne bawok jaamu Yàlla la. Mooy lan? Mooy ne mbir mi am na lu tax mënoon koo def, amoon na kàttanu def ko, dara tere ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ba. Ci boobu nag la ahlu sunna di wax ne ah loolu de ku ko def def nga li nga xam ne moom mooy bidaa. Bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi mi ba mbir du génn ñetti mbir yi. Mooy mu ba mbir boo xam ne an yatruk al fi'l li adami wujudi al muqtada la, mooy daa bar benn mbir, mais ba bi li tax mu ba ko mooy ne li tax mu ko def nekku fa ci jamono jooju. Jox la misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta xeex ak ña nga xam ne daawu joxewuñu zakat, dañoo lànk duñu joxe zakat, da koo ba loolu. Abubakar Siddiq ñëw ci ginnaam daal di xeex ak ña nga xam ne ñoo lànk duñu joxe zakat. Ñu ne la Abubakar lu mu def bidaa la wala sunna? Ñu ne la sunna la. Ah, lu tax ngeen ne sunna la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba ko? Ñu ne la bul dugg ci li ma tar sax dugg, ñun mosuñu la wax ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba def ko bidaa la. Waaye li la wax fii mooy yonent bi lii mu bani amul loon lu tax mu def ko. Lu tax? Ndaxte ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn bawul woon li nga xam ne mooy joxe zakat. Kon nu muy xeexeek ñu joxe wut zakat? Ci jamonoy Abubakar ay nit daal di ñëw ne duñ joxe zakat. Abubakar Siddiq daal di xeex ak ñoom ngir ñu joxe zakat googu. La mu def sunna la, ndax ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekkut jëmmi ba goo xam ne bawuk jaamu Yàlla. Lu ñu xamee ne bawuk jaamu Yàlla, ndaxte amut fekkoon ne ci jamono jooju am nañu bañ a joxe zakat, yonent bi bañ a xeex ak ñoom, dañuy xam ne lii ndigal bu Yàlla la. Kon lii mooy li ñu war a doxalee ku joxewut zakat. Waaye ñàkk xeex ga mu xeex ak ñoom te amut dara lu ko tere mu xeex ak ñoom, su fekkoon ne am nañu bañ a joxe zakat mu ñàkk xeex ak ñoom te dara tere ko pour mu xeex ak ñoom, ñu ne kon lii de ku ko def da ngay dugg ci bidaa. Waaye amut fii, ndaxte jamono jooju kenn bañu doon joxe zakat. Ci jamono Abubakar la ñu tàmbalee bañ a joxe zakat. Abubakar Siddiq xam ne ñii dañ leen a war a forcer ñu daal di joxe li nga xam ne mooy zakat. Moo tax Omar ibn Xattaab ci jëlbeen nga ba mu i'tiraadi ci Abubakar, la moo tax mu i'tiraad Abubakar mooy ba gu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Abubakar xamal ko ci ay xadiis, wax ko ne ko yonent bi ba na ko rek, ñun lu yonent ba mën nañ koo def comme ne Matasa di wax, wala yonent bi tere ko di ko ëndib xadis bi wane ne ba googu noonu ñàkk am gu amoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xamal ko ne ko li nga xam ne mooy xaq ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, daan ne képp ko wax laa ilaha illa allah sa deret moom dañ koy sàmm ci lislaam, kenn dul i'tira ci sa deret lu dul ci xaqu laa ilaha illa. Mu xamal ko ne ko xaqu laa ilaha nag ci zakat moom alal moom mooy zakat. Déglu lu baax Abubakar Siddiq li mu istitlaaloo ci Omar ibn Xataab mooy xamal ko ne kon ñii suñu joxewut li nga xam ne mooy zakat dugg na ci àq ga yonent Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku wax laa ilaha illa usima maaluhu wa damu illa bi xaqiha, te xaq boobu mooy lan? Xaqul maal mooy zakat. Su fekkoon ne kon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaq googu noonu nit ñi tere woon nañ te xeex ak ñoom, ne ñetti moo ko wax. Abubakar xamal Omar foofu kon ne ko àq bii ñii li ñu bañ fii nii mooy bañ a joxe zakat, te moom la àq bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxoon. Kon ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Woon nekkut jëmmi bana ko ndax ñii wax ne laa ilaha illa kese kenn waratu la xeex ak ñoom, waaye da koo baax ndax defuñu lu war lu woon war a xeex ak ñoom. Kon nag la nga xam ne moo war lu ñu war xeex ak ñoom am na ci jamono Abubakar, Abubakar daal di xeex ak ñoom. Kon ñu gis ne foofu da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko du doon sunna, bal li nga xam ne moom mooy def la war mooy xeex ak ñoom, te foofu noonu moom mooy sunna. Ñaareel bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ba ab mbir, waaye mbir ba sax la tax moo doon def mi ngi fa, an yatruka al fi'l ma wujudi al muqtada la, mooy am na loo xam ne moo tax mu war ko mën a def bi sababi qiyaami maani yamna min fi'l. La tax mu daal di koy ba nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy da am loo xam ne moo ko teree mu daal di koy def. Su boobaa ba googu noonu soo ko bawee, ahlu sunna musuñu la wax ne ba googu bawu ko, wala boog soo ko defee ahlu sunna duñ la musa wax ne la nga def bidaa la, ndax xam nañ la tax Yonent bi ba ko. Su fekkee ne la taxoon ba ko nekkatu fa, nit ki mën na koo def. Lay tegtal bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy ci qiyaamu ramadan ñu tuddee tarawih, dan na ko def, def na ko ñetti fan ñu ñooy Sahih Bukhari. Sahaaba yi di ko xaar ñeenteelu fan ba Yonent bi génnut, mu daal di koy ba. Li tax mu ba ko, daa ragaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su tam continue nii nit ñi di gën a bari, Yàlla daal di koy farataal ci ñoom, mu nekk lu diis, mu ragal loolu daal di koy ba. Ci ginnaaw go Omar ibn Xattaab daal di ñëw daal di koy boolewaat nit ñi. Ah, nga ne ñu Omar ibn Xattaab mi ngi boolewaat nit ñi ci loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba na ko, kon de tàbbi ngeen ci bidaa. Ñu ne la bul dugg ci guute googu Matar Sarr dugg, ndax ñun mës ñu la wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ba te am lu ko teree, la am lu taxoon mu ba ko, ku ko def da ngaa def bidaa. Déedéet, fii da amoon Maane, yéen da am lu mu ragaloon, mooy lan? Ñu daal di koy farataal ci jullit ñi. Yéen ba mu fi faatoo, ba mu faatoo wax yu wàccatut, mënatu la doon farata, kon def ko loolu du doon bidaa, day dugg ci sunna. Su boobaa nag kon ñu ne la dañuy taraweex, ndax lan? Sunna la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gam ko ba nekkuloon bawuk jaamu Yàlla, waaye la bala goo xam ne daam lu ko teewoon a def, moo tax ba mu fi jógee la ko teewoon mu def ko nekkatu fi, ñu xam ne mën nañ koo def. Loolu Omar ibn Xattaab daal di dajalewaat nit ñi, ñu daal di julli. Mu nekk ñetteelu xaal bi mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo ba te la tax mu waroon koo def mi ngi fa te amul dara lu ko ko tere. Su boobaa nag képp ku ñëw daal di koy def, ñu ne def nga bidaa. Mu ne exemple, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli iid daawut noddu. Li tax mu waroon ko def mi ngi fa, ndax noddu li ko tax xoona jóg mooy daal di woo nit ñi ñu xam ne waxtu bi ñu war a julli jot na. Kon mbir maa ngi fa, Yonent bi noddut. Gisuñu dara lu tere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waroon a mën a noddu nit ñi pour ñu si jullee ñu daal di dajaloo. Yonent bi daal di koy ba, ñu daal di xam ni kon ba gii ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ba, bawu sunna la, topp ko ca sunna la, def ko bidaa la. Da Yàlla moo nañ wax ne wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy Yonent bii nii dañ ko def nekk modèle bu parfait, modèle bu parfait mu ba dara. Yow la ngay wax ne moo tax nga def ko mi ngi woon jamonoom, te wut moom def ko, mu daa di amut dara lu ko ko doon tere, nga ñëw ci mujjam def loolu mu ba. Say lay mooy lii moo tax ma def ko, te moom loolu waroon naa mën a tax mu def ko jamonoom, moom defu ko, te dara terew nga def ko, ñu ne tàbbi nga ci bidaa, kon jëlatoo ko modèle. Waaye mu ba dara te la tax mu ba ko dafa nekkuloon ci jamono lu tax mun koo def, yow nga ñëw ci jamono loolu mën a tax nga def ko, su boobaa kenn du la wax ne jëloo ko modèle, ndaxte bagga nga ba mbir mi ak bagam, wala boog def nga def mbir mi ak moom bagam ko ba amut ko amul la ak wute. Li firndeel lii yépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisam ak ni nga xam ne noonu la ko saxaaba yi daal di digge woon. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu siiw boo xam ne ñetti nit ñëw nañ daal di gis ñenn ci ay soxnaam, laaj leen nan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamoo Yàlla. Yonent bi ñi nga xam ne ñooy soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen wax ne Yonent bi nangam ak nangam nii lay jaamoo Yàlla, nii ak nii lay jaamoo Yàlla. Ñoom ñu daal di gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de Yàlla jéggal na ko bakkaaram yi jiitu ak ñëwagul. Ñoom ñu jàpp ne looloo tax Yonent bi ba mbir mi. Dégg lu baax saxaaba yi ak ñoom sori woon niveau Matar Sarr. Moo tax ñoom ba ñu waxee ne Yonent ba leen Yonent bi waxee ne yéen nii lay jaamoo Yàlla, la ñu tegtaloo mooy Yonent moom Yàlla baal na ko bakkaaram yi jiitoog ya nga xam ne ñëwagut. Kon looloo war a tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen bopp kon mu bañ a def mbir yi ñu bëgg a def. Ñoom ñu ne kenn daal taxaw daal ne man de dootuma nelaw guddi, damay julli rek. Yéen daawul julli guddi gi yëpp. Keneen daal ne man dootuma dog Yonent damay woor rek di wéyale, yonent bi daawul woor rek di wéyale, daan woor di dog. Keneen ki man daaw dootuma takk soxna. Déggu leen, ñoom xam nañ ne yonent bi daa bal yi du ko def, waaye ñoom dañoo jàpp ne ba googu li ko waral mooy yonent bi Yàlla ja baal na ko bakkaareem ya jiitu li ñëwagul. Inna fatahnaa laka fathan qariba. Yàlla dina Yàlla salam ibbi nañ la fatx googu ma xam ne wax ne mooy fatxul xudaybiya, li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara, Yàlla jéggal la sa bakkaar yi mujj yi jiitu. Ah, ñu ne kon lii mooy Maane ba ñoom. Yéen ba mu yëgee mbir yi mu mer, dajale leen ñoom ñëpp, xamal leen ne loolu du Maane am mukk, mooy mbir yi mu bañi baw ko ngir dañ koo jéggalay bàkkaaram de, déedéet. Moo tax mu leen maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, mooy fekkoon ne loolu ragal Yàlla la ma def ko, maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, di leen ko gën a moytu, waaye nag damay julli di nelaw, damay woor di dog, di takk soxna yi, te lii mooy sama sunna, mooy lële ma banoon du sama sunna. Te fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Yonent bi sallallahu wax xam leen ne nag loolu nga xam ne dama koo ba, ku ko bawut xamal ne bokkoo ci man. Foofu noonu mu xamal leen li ngeen jàppoon ne Maane la du Maane, te li tax ngeen koy def, man mii fekkoon ne ragal Yàlla moo tax mi ngi fi, muqtada ban mooy ragal jaamu Yàlla sunu borom, egg ci ragal Yàlla, taqwa, loolu yëpp mi ngi fi, defuma ko. Kon bagi ma ko ba mooy xam ne lii mooy suma sunna, lii la Yàlla sant, lii la Yàlla subhaanahu wa taala santaane, lii mooy suma sunna, ku bawut loolu tàbbi nga ci bidaa. Gis fii kon lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba na ko ci jaamuk Yàlla te amul lu taxoon war koo def, wala war bokk la taxoon war koo def mi ngi fa woon, amul lu ko ko tere mu ba ko, loolu la ñuy wax ne ku ko bawut tàbbi nga ci bidaa. Waaye su fekkee daa am lu ko waroon tere te la ko tere nekkatu fa, wala amut lu ko waroon tax a def, ñun ñu gis lu wax lu war lu ñu war koo def, loolu dugg ci lem mooy bidaa, li la ahlu sunna di wax. Matar Sarr mu comprendre. Kon nañu yaa yéen ne mbir mi jaamu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba woon na ko, danaan la nañ ko posé ci foofu. Waaye yëpp dante moom tudd ko fi mbir boo xam ne jaamu Yàlla la en soi, li muy tudd yëpp ay moyen la. Ba tey ñu ne la moyens yi sax noonu la ñuy doxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bana ay mbir ci xam ne ay moyen la. Bokk na ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu noddu. Ah, ñu ne daaw ñu nodd bokk ci ay afwan, daaw ñu nodd ci haut-parleur. Ñu ne yéen a ngi nodd ci haut-parleur te yéen da koo bawoon. Ñun ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kooku ma ko bàyyi haut-parleur dafa amoon jamono jooju? Ñu ne déedéet, haut-parleur amuloon jamono jooju. Ñu ne xam ne kon ba goog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekkut ba jaamu Yàlla, ndax su fekkoon ay haut-parleur dafa am, yéen daal di koy bañ a def, ah, ci lañu xamee ne kon nag haut-parleur moom ba ko sunna la. Waaye sagam haut-parleur amul woon te jamono ji am na, te la Yonent bi taxoon muy woote haut-parleur daf koy yokk, ñu ne kon haut-parleur dagan na, donte mbir ma ab moyen la. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog ci chaise. Ñu ne ba googu Yonent bi ba toog ci chaise moom ba goo xam ne ba aada la, fekkee daaw toog ci chaise, ndax jamonoom xamuñ ñoon aada wu ñoo toog ci chaise, suñu jamono ji chaise loolu dugg ci jaamu Yàlla. Ay nga ne chaise bi dañ ko indi ngir jàngale, comme Matasani waxee, jàngale googu moom mënoo leen ko bañ a génne ci jaamu Yàlla. Ñun su fekkoon ne sa toog ci chaise boobu noonu moyen la boo xam ne dafa yokk dara ci jaamu Yàlla gi boog pour daal di koy gën a rafetal wala boog daal di koy gën a yombal, dañuy xool ndax moyen boobu amoon na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su amoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dara tereewu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog ci chaise boobu, toogu ca, def ko moyen, naam, mënoon koo def, ah, ñu ne kon toog chaise bi dara. Waaye sagam jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, exemple rek, chaise boobu amul woon te amul woon dara, naam, lu taxoon Yonent bi sallallahu war koo def jamono jooju, ñu ne ñoo toog ci chaise, donte da ngaa jàpp si sama xel bu nëx ne toog ci chaise boobu noonu daa def ak table jaamu Yàlla la. Su boobaa ñu ne la ah, kon de yow de, su boobaa ñu ne la ñun toog ci chaise boobu bokk ñuy toog ci chaise boobu nekkut bidaa, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bagam ko ba nekkuloon bawuk jaamu Yàlla. Soo ne ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta def conférence, ñu leen lan nga tudd ci conférence, mu ne woo nit ñi ñu lay toog ci benn mbooloo di jàngale. Yonent bi sax yàgg na koo def. Ñu loo tuddee conférence, ñu ne parce que conférence mooy ne da ngeen a toog ci ay table chaise ba dañ ko wutal ab bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom musta wut bis na sax bis mu ñëw mu jàngale ca. Ñu ne la dañuy xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk a wut bis ga muy wutoon bis na bis bu nekk dama ci jàngal nit ñi, naam, bagam ko bawoon mun na yenn saa mu jàngal lundi, yenn saa mu jàngal dimanche, yenn saa mu jàngal mercredi. Kële moo ñëw ne chaque mercredi lay jàngal, dañuy xool mercredi boobu waa jàngal lu mu ci jublu. Nit ki si jubloon damay jàngal mercredi ndax mercredi dafa am ngëneel ko ca nekk, ñu ne la jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mercredi ko kon daa waroon am ngëneel te mu jëlu ko. Kon muqtada bi nga fa woon, fekkee da ngaa jàpp ne mercredi ba am ngëneel, ñu ne la sa ngëneel googu noonu da nga koy delloo sa mbir boobu nga jël mercredi, chaque mercredi ngay jàngal nit ñi bidaa la. Waaye waa ji ne man de jëfuma mercredi boobu ngir jàngale, daa bokk ngir ne dafa am li nga xam ne moom mooy ngëneel, waaye daa fekk ne man jeudi ba mardi damay liggéey, mercredi kese la am jot ngir jàngale. Ñu xamal ne ko la nga def du bidaa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqtada mu liggéey jeudi, vendredi ba mardi nekku fa woon, bañu xam ne kon bagoo mu ba woon mercredi googu dafa tax da koo ba woon ba woo xam ne ba woog jàmm Yàlla. Su boobaa nit ka jël mercredi boobu ngir ne da am lu war moom muy def mercredi boobu, te yonent bi sol amul dara lu ko warloon mu def mercredi boobu noonu, kooku tàbbiwut ci benn bidaa, tënkut mbir yi. Donte sax matasar moo ñu dugal foofu, waaye masala boobu tamit dugal ci beneen mbir, mooy li nga xam ne dañ ko itlaq nga daal di koy tënk. Dina ci ñëw. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy gàmmu. Gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo baax, daawut gàmmu, mooy daawut def saay bu anniversaire dem ñëwee mu def ci ay jaamu Yàlla. Ñu xool ñu ne ndax nit ki gàmm moom lu mu wax ne moom loo tax muy gàmmu, ñu day gàmmu na daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisoo bisu ngëneel la, mooy bis yi gën ci bis yi. Ñu xool ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu fekkee ne loolu mooy tax ñuy gàmmu, ndax loolu kon jamono yonent bi amoon na, ndaxte bis bi moom nekkut dañoo xaar ba Fatimi di ñëw mu doog a doon ngëneel. Kon jamono yonent ab ngëneel la woon. Nit ki da koy def ngir jaamu Yàlla sunu borom. Yàlla moo ne nañ julli ci yonent bi sallam, nañu màggal bisam, nañu wane mbëggeel. Ñu ne yonent bi ak saxaaba yi ñoom loolu xamoon nañ ko. Kon su fekkee ne mbir yi noonu demee, lu tax defuñu ko te dara teewu leen koo def? Kon ñàkk a def googu ñu ko ñàkk a def te dara teewul leen woon kon def, moo ñuy wan ne mbir mi def ko bidaa la. Ndax lépp loo tudd ne moo tax ngay def mbir mi rek ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na. Su fekkee da nga koo def ngir fàttali jàngale histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga jël bis boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ko ci jamonoom tamit, dañ ko doon xamal saxaaba yi, fàttali leen ko, suñ ko xamee ñu fàttali leen ko. Su fekkee da nga koo def ngir jege Yàlla suñu borom, Yàlla moo ñu digal julli ci yonent bi, wane mbëggeel yonent bi sallallahu jamono jooju tam war nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu tax ñoom defuñu loolu yëpp? Ñàkk koo def googu moo ñu xamal ne kon mbir ma du sunna, bidaa. Su fekkoon ne nag dañoo ñëw ba ci jamono jii ñuy doog a xam ne bis boobu bisu ngëneel la te ñoom xamuñu ko woon, wala boog daa am lu leen ko tere woon a def, amuñu woon jot ga, wala boog da nekkoon ci situation boo xam ne mënuñu ko woon def, su boobaa ñu ne kon def ko mën naa doon sunna. Waaye nag loolu yëpp nit ki la chekk ne mënu koo wax. Nit ki mënut a wax ne saxaaba yi xamuñu woon ne bisu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu woon na mu am ngëneel. Mënuñoo wax ne mënuñu woon def zikr, mënuñoo dajaloo, mënuloo wax ne amul lenn lu leen ko doon tere. Su boobaa ñu xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def gii mu ko def wala boog bagg yi mu ko ba bawuk sunna la, def ko bidaa la. Lii gën a firndeel ci wàllu moyen yi ci déggunu saxaaba yi mooy xadis bi nga xam ne siiw na lool ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Mooy jamono ji mu ñëwee fekk ay nit ci jàkka ja ñuy tàmbalee ñu def am mbooloo, kii naan am ku nekk ci digg mbooloo ba naan leen takbiir leen 100, wax leen subhanallah 100. Ba Abdullah ibn Mas'ud ñëwee ñu ay xeer di ca wàññi, mu ñëw fekk leen fa ne leen yéen de dangeen a ëpp ñi nga xam ne ñooy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam, wala boog ibbi ngeen li nga xam ne mooy buntu bidaa. Mu ŋaññi leen ci jëf jooj, mu ŋaññi leen ci lan? Ci jëf jooj. Te mu ŋaññi leen ndax jëf joñ doon jëf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. Ñu xool lam leen ŋaññee mooy lan? Mooy boog mbooloo di takbiirandoo ak mbooloo di wàññi lañuy def te Yonent bi da koo bàyyi ba woon. Nit mënta wax ne Yonent bi mënutoon a wàññi, mënoon naa wàññi. Nit mënta wax ne amuloon xeer, amu fa woon. Nit mënta wax ne Yonent bi xamul woon ne lii di tudd Yàlla ak ngëneel da caa nekk, waaye dafa ba ñoom defin gii ñu koy defee. Looloo tax Abdullah ibn Mas'ud ak saxaaba kam moo ko indi, da ko fekk naa fa ay nit ñuy def loo xam ne lu yéeme la, mooy Abu Musa al-Ashari. Ñoom dañoo comprendre woon ne kon ba gi Yonent bi ba mbir yi te mu doon mbir yoo xam ne Yonent bi lépp amul dara lu ko teewoon mu def ko, ñu xam ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gi mu ko ba sunna la, def ko bi daa moo tax mu ŋàññi ñooñ. Waaye ba Omar ibn Khattab defee la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woon te xam nañ ne am na lu ko tere woon mu def ko, benn saxaaba ŋàññi ko ci, ñëpp dañ caa dëpp. Ba ki nga xam ne moom mooy Uthman ibn Affan, ba nga xamee ne dafa jël ñaareelu noddu ngir ne jamono ji nit ñi gën nañoo bari, mu jël nodd ba def ko ci marché ba ngir mu fàttali nit ñi ñu ne préparé pour ñëw jumaa, benn saxaaba ŋàññi ko ca, ndax xam nañ ne baggi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba woon daa fekk ne amuloon muqtada, boo tax ñoom ñu ko Yonent ba woon ko, waaye def kii mu ko def sunna. Dajale gi ñu dajale alquran, li nga xam ne mooy dajale ko ci benn téere, dañoo xam ne saxaaba yi kenn ŋàññu ca. Ñi njëkkoon a bañ ci njëlbeen gi ñoo bañoon daal ne ñun dañu def lu Yonent sa ba woon. Gis nga ñoo xam nañ ne bagg yi moom dañ ko war a topp sunna, waaye ba ñu xamee ne bagg yi kon dafa am lu taxoon Yonent salaam ba ko, waaye léegi nag la taxoon Yonent bi ba ko bokk nekkatu fi, wala bokk la taxoon ñun koy def tey jii nii nekkuloon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu daal di xam ne ragal goo xam ne ñoo ragal alxuraan tasaaroo, ragal goo xam ne ñoo ragaloon nit ñi nga xam ne ñoo mokk alxuraan ñëpp a ngi faatu ba alxuraan du des, ñu xam ne kon Yonent bi salaam ba gëm ko ba woon muqtada dafa nekk lu mu tam bokk. Ba jamono jooj ñëpp nekk arab yoo xam ne arab yu leer lañ la ñuy wax, Nekkuñu ay étranger, mën a lire alquran te duñ ca yàq dara. Ñu xam ne kon yeneen jamono jooju amuloon muqtada ngir maas ko. Ñu ñëw jamono ay nit a ngi dugg ci l'islam, xàmmewuñu sax fa ñuy taxaw ci li nga xam ne alquran, comme Matar Sarr am na ay tuula la fa ak ita yoo xam ne faa waroon taxaw def fa sukun, naam, xàmmewuñu siin ak sad, xàmmewuñu damm ak fatxa. Ñu ne kon fii rek war nañ fay mën a daal di mas, daal di koy commencé mas. Nga ne yonent bi def ko woon, ñu ne def ko woon ndax la tax mu waroon koo def nekkuloon ci jamonoom, te jamono ji mi ngi fi. Ñu ne kon defoo bidaa, bal la nga def sunna la, yoon la boo xam ne moyen la boo xam ne moyen bu baax loo ci topp benn par benn. Yaa ngi gis ne ña koy def la ñu daa dëpp sunna. Nga ne nit ki yaa ngi tare, yaa ngi jël xutba di ko firi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul firi xutba. Ñu ne waaye daawul firi xutba ndax kenn dégguloon, ñëpp a déggoon arab jamono ñu muy def xutba, ñoom doon xutbal. Ñun dañoo dem ba mujjum jamono am ñoo xam dégguñu arab te foog ñu dégg li ñuy wax, te jubluwaay bi mooy ñu daal dégg xutba bi ñu firil leen. Su fekkoon ne jamono yonent bi sallallahu amoon na ay chinois ki japonais, teewul yonent bi su ñëwee di xutba ci arab kese lay xutba, te déggoon na français yonent bi sallallahu, déggoon na chinois, déggoon na japonais, mu ñëw di def ko ci arab kese. Su boobaa kon ñu xamoon ne ku ko ñëw def ko ci ginnaaw def nga bidaa. Waaye xam gi nga xam ne dégguloon làkk yooyu te amuloon sax lu tax mu war koo def, ndax ñëpp doon waxal ñëpp dégg arab, ñu xam ne kon ñëw firi ko ci ginnaawam nekkul li nga xam ne mooy bidaa, sunna la sax lay doon. Lii mooy waxu ahlu sunna ci wal jamaa ci li nga xam ne mooy as sunna at tarkiya. Kon ahlu sunna mosuñu wax kenn ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bidaa la. Ahlu sunna la ñuy wax mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko ci ab anam, su ko bawee ci anam goo xam ne muqtada ba nekk fa woon wala da amub Maane, ba loolu du sunna, def ko du bidaa. Waaye su ko bawee la ko waroon a tax def mi ngi fa, amuloon dara lu ko tere, mu daal di koy ba. Képp ku ñoo def loolu def nga li nga xam mooy bidaa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fa rad. Képp ku jëf-jëf joo xam ne amoo ca ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dan la koy delloo. Te képp ku ñëw fekk lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba te mu mënoon koo def, yow nga ñëw ne loolu mu mënoon a def, man même chose moo ci am, mais man dama koy def, te yonent bi mënoon koo def te defu ko, amul dara lu ko tere, yow nga def ko, yow la nga def amoo ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekk yéen da koo ba, waaye baga da am lu ko tere woon, yow nga ñëw def ko ndax la tere woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nekkatu fa, kooku noonu la mu def am na ci ndigal. La ko digal mooy ne jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut mbir mi la bañoon a def, waaye daa am lu ko tere woon a def. Suñ jëlee li nga xam mooy qaida bi nga xam ne moom la Matar Sarr indi ci ni mooy bidaa xasana diina tasaaroon ko am Matar Sarr ci moom sunna la bokk, sunna gu rafet la, bidaa gu rafet la. Tey jii suñu ñëwoon di julli li nga xam ne mooy di julli iid, nit ki ñëw jóg def aadaan benn nit, keneen jóg def ñaareel, keneen def ñeenteel, ba fukki nodd ñu koy noddu, Matar Sarr loolu bidaa xasana la, ndax nee na amul dara lu koy tere. Bidaa xasana mooy lu kenn dara terewul. Tey Matar Sarr nii su ñu ñëwoon tey jii ci qaidaam googu noonu, ñëw fekk ñëpp ñu ne balaa ñu julli mbooloo li nga xam ne mooy zuhur, dañuy julli mbooloo rawaati bi, jullee ñëpp jullee ko mbooloo. Suñ jullee rawaati ba pare, daal di julli mbooloo farata yi, degaat yeneen ñaari rawaati bi nga xam ne ñu julli ginnaaw zuhur. Matar Sarr loolu sunna la ci moom wala bidaa xasana la, ndax amut lenn lu ko tere. Gis nga Matar Sarr bi suñ jëloon qaidaam kii ni diine lislaam dara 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 kenn doot ko ci xàmme. Tey jii suñ ab jàkka su ñëwoon ni taxeetul masjid dañ koy def ci mbooloo, su nit ñëwee dañuy xaar ba ñëpp ñëwandoo ñu daal di def taxeetul masjid, daal di koy def ci mbooloo. Ci qaida Matar Sarr loolu bidaa bu rafet la. Ci qaida Matar Sarr salaatul janaza suñu ñëwee nañu liqaam noddu, suñu paree sax salaat ba daal di noddaat liqaamaat, ndax amut lu koy tere. Li tax ahlu sunna boo xam ne ba mbir yooyu yëpp nekkut ne daa am lu ñoo tere ko de, waaye ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bawoon, te lépp lu nit ki mën a wax ne moo tax muy def mbir yooyu mi ngi woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defu ko, moo tax ñu xam ne loolu def ko bidaa la. Moo tax suñu lay tuddal sa saxaaba ci dégg déggun lislaam ndax naan la ñun di julli nañu iid te amut noddu, amut iqaama, mooy pour xamal ne la noddu boobu ak iqaama boobu soo ko defee jullee bidaa la. Lii mooy as-sunna at-tarkiya. Maa ngi waxoon damay gàttal, mais far naa ko guddal. Di Yàlla subhaanahu wa taala bu defee ñu tawfiq, mën nañoo yemale fii li nga xam ne mooy point bi jiitu ci as-sunna at-tarkiya. Li ñu koy defee nag mooy mbokk yi déglu ko, bépp point boo xam ne point bu leerut la, ñu daal di koy laaj, ñu daal di koy tontu ba mu leer. Su defee ñu doog avancé ci yeneen point yi nga xam ne Matar Sarr indi na ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tan bi mu ndaw rek ci aaya bi inna fatahna laka fathan mubina naam lii qariba wa athaabahum fathan qariba, ci beneen laaya bi la ba tey suratul Fath. Loo fikum.